Laaj mu ne: "Docteur, dis-moi quelle est la différence entre ëmb pël ak ëmb séeréer?" La question est très compliquée, mais mën nañ ci indi ay éléments de réponse. Tey boo jëlee ëmb séeréer, li nga koy njëkk a xàmmee mooy biir bu rëy. Biir bu rëy mooy premier signe bi nga xam ne mën nañ ko gis ci séeréer yu ëmb yi, parce que lu ci ëpp cere ji mooy tax dañuy lekk ci cere ji day bëri lool, mooy waral toujours biir bi day rëy. Beneen bi moom mooy séeréer bu ëmb, bu fekkente ne dafa ñuuloon, da ngay sentir ne teint bi day gën a ñuul. Bu xesoon pecc également, da ngay gis ne day daal di xeereer. Alors que pël bu ëmb, da ngay gis ne li nga koy njëkk a xàmmee mooy day bëgg di yéeg, mën na yéeg léegi ci garab, wàcc, bëgg a yéegaat. Beneen bi moom mooy day gis ne pël bu ëmb du bëgg sow nag. Sow nag bi da koy jox odeuru sow gaynde, moo tax du bëgg di naan sow nag. Loolu tamit signe la boo xam ne pël bu ëmb da nga ko ci fekk. Noonu rek nga ko mën a xàmmee ala kulli haal.